Maam Awa Mbàkke moom Alaaji Bara mu Sëñ Fallu mu soññ ci mbooloo. Kon ci gàttal ñun foofu rek lañu mën a yem. Su ko defee bu bàyyi ba saraaw yi ba noppi nag ñu wéyal programme bi ni ñu ko digalee si ñu ngi jéglu baax. Kon bàyyi bismillah.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci turu soxna maam Faati Mbakke Baay Faalu Cheikh Moustapha moom Cheikh Mat Bachir. Ziyaar bi nag ak nuyoo bi mu koy teg ci loxol sëriñ Maam Moor Mbakke moom Cheikh Muntaqa, mais ànd ak rakkam di Cheikh Mat Bachir moom Cheikh Moustapha Bachir, ak suñu rakk ji nga xam ni ci kër gi la waajuram jeex, muy sëñ Basiiru Sàmb, te foo gis njabootu sëriñ bi gis ko. Li sëñ Muusu wax yaatal ko ci nit ñi ci suba ba léegi, bàyyiwul kenn, ndax kenn ku mu tudd rek mën naa yóbbaale ñépp. Waaye fi ñu toll dafa nekk mujjantalu jataay, te mujjanteelu jataay mooy jataay, ndax bu fekkoon ni njaalbeen gi am na lu la ci raw, mën nga koo dabu ci mujjantal gi, te loo gisit mujj ga moo ëpp solo njaalbeen gi. Lu yomba saraana, ndax boo saxoon ci diine ba benn saa des ci nit lu ñu ko kenn, yàlla bu ñu dal nga wedd nit kooka weddi kooka dootuñu ko atte te atte jullit. Kon loolu day wane ni ak mujj gu rafet ci la lépp nekk. Mujj gi nag dafa taaru ci suba ba léegi ak fan yi ko jiitu ak at yi ko jiitu, waaye ren nag dañ cee am li nga xam ne mooy xaas mu gën a taaru, barke bi yokku, ngërëmul sëñ Tuubaa yi gën a yokku, muy baat bi nga xam ni suñu sang bu tedd bii di Cheikh Mountakha dana ko faral di tudd, nga xam ni ci la lépp ne, muy tawféex. Dañ koo am tey. Li ko waral mooy soxna si toog ñu jagleel ko bis bii, sabab bi di Mafaatihul Bichri, seenu bëgg ak sante ko soxna si. Bis boobu lañ ca jublu woon mooy bu ñu ñëwee defar seeni ñami bopp, jox soxna si àddee, yëkkatu xasida ba xolam sedd ñu dem. Léegi daayira yépp ngi leen di roy di ziyaar, waaye loola ca la ñeenti fani safar juddoo, ca la kilifa yi ñëw, njàngum alxuraan mi ak xasida yi, bernde yi, soxna si ni leen dama leen koy wàcce. Booba léegi ñu seedeel sëñ Maam Moor mi toog ni ko noonu rekk la demee seen digganteek ñoom ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yi. Ndax tey bi ñu génnee ñu seeral ko sëriñ bi, dëkk bépp a jóg. Taalibe cheikh yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga leen di romb seeni kër dañoo génn, ñi taxaw ci seeni étage, ñi génn di maye ay ndox. Gis nañ ñoo xam ni seen xër gi ñu am ci seeni wasila, dañoo takk ni ñu baaxee xam murit seen nataalub sëriñ ci seen dënn, waaye ci lañ leen xàmmee ni ñi taalibe cheikh la yoo xam ñoo ngi daw topp ci lu ñu wax ñu ànd ko wax ko. Loola di am ba agsiwaat ci kër gi, tooñuñu kenn, waxuñoo kenn jenn wax ju warul, yàquñu dara ci yoon wi, lépp ànd ci jàmm ak salaam ak dundal li nga xam ni moom la sëriñ Muntaxa di oote ci ak bokk ak yar ak teggin ak pastéef ak jariñu bay jariñe. Ba egsiwaat ci kër gi fekk fi soxna si mu ñaanal mbooloo mi. Autorité yi ci nekk ñu seeral sëñ bi ni tàmbalee ci préfet ba ci police ak service yi nga xam ñoom la àndal, muy préfet bi di gan, moom it xelam dal na ci, ndax wool nañu boppam am renseignement ni lépp aw na ci yoon woo xam ni wax nañ ko ko, te loolu xolam sedd na ci, ndax am na nu mu taxawe woon ci yéene, te loolu mat na. Te laata muy ñëw fii ci baatub sëriñ Muntaxa ak fañ ko jaare, boole nañu ak moom, ndax fu mu toll ak sëriñ bi, te njabootu sëriñ bi rek la jaxasoon. Kon loolu day mel ni bu dee ci saayir gisuñu lenn lu dul ngëneel, bu dee kon baatin bi ñun moomuñu ko, Waaye ñi moom baatin bi nga xam ne buñ leen gisee yaakaar ni luñ ci doon am nañ ko, mooy suñu sang si toog. Li ci des, sëñ Bas mi ci wetam moom Cheikh Moustapha, gis nañu ni mu def ci kanam magam, munta def naneen nu dul noonu, ndax Cheikh Moustapha kenn ku ne xam ne toppe la am ci ndigal Cheikh Mat Bachir ba ñëpp nangu ne mooy jëwriñ sëñ Touba te mooy woy juróom. Kon gunge bii mu gunge magam ci ndigal dikk doon ab taalibeem, loolu day wanewaat rek njabootu sëñ Touba, waaye wanewaat njabootu sëñ Basiru ni mu tëddee. Ñoo ngi leen koy nuyale ak moom bu baax a baax ci ndigalu sëñ Maam Mor. Sëñ Maam Mor nag bu may jël kàddu, sëñ Yuusu mi mën na ko, sëñ Jibi mi mën na ko, bu dul woon teewaayam du ma jël kàddu, ndax luñ fi war a wax wax nañ ko ci bëccëg, wax nañ ko ci yoon wi, sant nañu sëriñ bi, sargal nañ ko, murit yi dellu siwaat nañu, soññiwaat seen bopp, tàbbi nañ ci màggal gi, soobu nañ ci, te loolu lépp am na fi, cantante am na fi, kilifa fi ñëw, teraanga yi nga xam ne bari nañu ko fi indi, te jëmmi sëriñ bi rek tax indi ko guddi ci soxna si, ku mel ni suñu mbokk mii di sëñ Malick ak sëñ Yuusu ñoom Juuf ñoom ak ku ne, yooyu yëpp sëñ Yuusu mi jaar na ci ak cant. Sëñ bi gis na ko, gis na ñi nga xamante ne seen yéene mooy seen doole, gis nañu ñi nga xam ne seen yéene moo nekk ca waañ wa di jigéen ñi, ñu sargal ko ñëpp di ko abale ci soxna Xaditaal mi nga xam ne mooy jëwriñ yëpp ak ñi topp ci ginnaawam ba ci daayira yu mag yi ba ci yu ndaw yi, ñoom ñëpp gis nañ leen. Soo gisee ñu koy seereel sëriñ bi, sëñ Maam Mor dafa am yéene ci sëriñ ci soxna si, doon lu mu am lu mu doon ci soxna si, mu dindi la mu doon ci soxna si ci ak bokk, taxawe doom di ko dund, naw lool soxna si te nawloo ko, def ko waajur, def ko sëriñ, def ko sangam, ñu xam ci lu bari. Loolu nag da cee dajeek soxna si, ndax soxna si lim koy tudd di ko wax ci Pastef, ci taxawaay, ci li ñu gën a ittewoo ci ab sëriñ, ci jikko yu rafet yoo xam ni ku la joxoon ni sëtub sëñ Tuubaa nga, ñépp xam ni sëtub sëñ Tuubaa bu desew dara nga, ci bokk gi ak ci nangu kilifteefam, tàmbalee ko ci waajuram ak waajur njaboot sëñ Basiru, ba ci ay magam ci kër sëñ Basiru, ba ci taalibe sëñ Tuubaa yi, bàyyiwut dara. Soxna si nag am cofeel gum ko ëmbal goo xam ni bokk ngaa ngi fi waaye bokk naa ak ñëpp, xame gaa ngi fi waaye xame naa ak ñëpp, waaye pas-pas yi ñoo daje. Mu sopp ko, bëgg ko lool, di ko ñaanal fu mu nekk ak fu nekkul. Bi mu fi jaaree ci ndigalu sëriñ bi, ñu ànd am fu ñu dem ñëw, la ko soxna si wax bis bi. Waaye ba ko soxna si wax it, xam na li mu toggoo ci diggante sëñ Muntaxa ak lislaam, diggante sëñ Muntaxa ak ay bokki boppam yi nga xam ni gëmewu leen, di leen xoole sëñ Tuubaa, li mu toggoo ak sëñ Muntaxa ak yoonu murit fi mu toll, li mu toggoo ak sëñ Muntaxa ak digganteem ak taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ni ñépp gis nañ ci moom am yàqin, am kóolute, am cofeel goo xam ne sëñ Tuubaa moo del si jamono. Lu bari mu féete fa sëriñ bi ci doyloo gu ko sëriñ bi doyloo, ci dox, ci wax, guddi ak bëccëg ba amul ci dara ci boppam. Waxtu démb ma nga ca sowu ca daje boo xam ni dajab njaboot sëñ Tuubaa la, kenn ci bokk yi fesal ko, ñépp daje fa. Mu delluwaat Tuubaa, woowaat ma, booba ñoo ngi ci yoon wi, dox bi, doxu cant gi, ñu ma ne ko ñu ngi ci, mun a fas yéene naa bu ma doon ñëw dugg ci soxna si, gis ko rek, nuyoog moom, saafanteeg moom rek, bu ma ko tàllalee loxo mu ñaanal ma rek, sëñ Bass nga dimbalee ma ci loolu ndax fi ma toll. Waaye def na lu ëpp loola. Bi mu ñëwee ba léegi mi ngi fi, Toog ak soxna si, sant soxna si ci biir, soxna si sant ko ba waxtu wi fekk ko fi, waaye seenuñ ko woon. Kon loolu may lu ko soxna si may ci boppam rek, moom may na soxna si lu ko ëpp ci boppam. Kon soxna si dafa ko bëgg a nuyoole ak ñépp ak ñi mu am, murit yi ak jullit yépp. Ñu ngi ñooy ñépp xam fi ko sëñ Maam Mor toll, ñépp xamit fi mu toll sëñ Maam Mor. Kon sëñ Maam Mor, say taalibe yi ñoo fi toog ak sa soppe yi ak sa bokki bopp yi, ndax ñun de xam nañ ne am na nu woon soxna si waaw, waaye Mbàkke dara du ci, waaye xam nañ ni yéen ñi di ak njabootam, su fekkonte ni soxna si amul lu mel nii Tiwaawan, du ngeen fi gëj mukk, wala am ngeen yéenay jël ci seenu njaboot bopp ñëw ñu taxawu soxna si. Kon ñii fi nekk ñoo loolu yi nga bëgg yéene ko, ñoo la ci wuutu, wuutu njabootu sëñ Basiir gépp, wuutu njabootu sëñ Moustapha Bachir, nekk fi ak ñun, ñi doon ay doom, ñi doon ay rakk, ñi doon ci ñun ay mag, ñi doon ci ñun ay kilifa sax, di ñu fekk ci kër gi di fi jëf loo xam ni nit yeewoon na ci kër gi yaakaar kër gi te àggul foofa. Loolu nag sa ñëw bii nga ñëw wóor na ni dangaa seedeel si sëñ Muntaxa bis bii. Sa tànk yi liñ ko jàppee ak sa jataay bii mooy sëñ Muntaxa moo toog, moom mi nga xam ne lu waay def ci soxna si wala nga def ko ci kër gi, def ko ci yoonu murit, loolee moo la war a sant delloo la njukkal. Sa tànk yi loolu lañ jàpp ni moom la ko sëriñ bi dogale ci baaxu sëñ Muntaxa nga ñëw teew. Kon ñëpp a ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk. Yan biñ la yenit mooy bi sëñ Muntaxa yenul sëñ Tuubaa ak bokkam yi, na oyof te mu yàgg fi te àggale ko te nam ko bëggee. Dund loo xamante ni wax naa ko bërki démb, nit ñi dañuy yéemu ci kéemaanu yii at mu dund, te bu ko nekkoon ci kaw suuf it du tax mu doy ci ñun. Loolu lan lay ñaanal, di ko ñaanal sëñ Bas mii, di ko ñaanal njaboot sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal soxna si ak mbooloo mi fi teew. Ñaanit nga delluwaat ci jàmm ak salaam, àggale naal yii, rawatina fan yi ñu toll nga xam ne sóobu nañ ci safar. Waaye nag ñaanal ñu nit màggal gii li sëñ bi dige ak murit yéene yi ñu am te yéene ko liggéey, te liggéey yépp bu dajee jëwriñ ji genn jëwriñ la muy Cheikhul Khadim sëñ Muntaxa di sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa. Ñu nit ñu man ko ca na ko sëriñ bi bëggee te sëñ bi nangul ñu ko. Nga ñaan tamit bis bi yàgg te ñépp di yàgg koo fekke. Li ne ci réew mi, njàqare dugg na fi, tiitaange dugg na fi, ta mbas dugg na fi, am na yu raw mbas ci biir yu bët gisut, nga xam ne ña ko gis ba taxu ñoo nelaw, ndax ŋànk jamono ka ca jiitu mooy sëñ Muntaxa. Yooye yépp ngeen ñaanal ñu ba ñu dëppook ndigalu sëñ Muntaxa bu mën caa mucc, ndax taalibe bi moom feeg ma ngi ca ndigal rek mucc na. Kon ñu dolli ko ci pas-pas, dolli ko ci ay ngërëm, di leen yóbbanteet nag ci turu soxna si sëriñ Moussa mi nga xam ni mooy seen mag, yéen moom ngeen def way jur di seen jëwriñ, ngeen xamal dolli koo xamal ni ko gannaaw sëñ Moussa Bachir la mu bëggoon ba tànn soxna si, xam na ko, xam na luñ ko dul wax, waaye na xelam gën a dal. Saa yu ñu xëyee gis ci lu faw ko suñ njort, te ñu koy def ay taalibe sëñ Tuubaa lañu yoo xam ni kenn ku nekk am na wasilaam, waaye kenn ku nekk nangu na ni kër gi kërama, ni mu nangoo ni sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa ñëpp. Kàddu yooyu laa ci doon barkeeloo. Sëñ Yuusu tudd na kilifa yépp, di tamit yóbbante ci sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ni ko waajuram danoon Cheikh Abdou Latif, sëñ Abdou Latif, te mu doon li mu doon ci yéen, nekk ca wetu sëriñ baat, xelam gën a dal.
Xam ni am na njaboot goo xam ni wuutu nañ ko ci, te bu ngeen leen ñaanalee seen yéene dana àgg. Santit ñi ngi nekk ci dëkk bi di ay taalibe Cheikh te bokk faneen, te warmaal soxna si ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak jikkoom ak doxinam, ba lépp lu ñu nekk ñun waa kër gi ñu ànd ci. Kon loolu rek Mbàkke lañ doon seere, tàllal la loxo, ñaan fekke ko déwén te ñépp fekke ko ci sa barke boo jur di Cheikh Mountakha Mbacké. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kàddu gu leer ni yaqi ni tawféex dong moo la say fekk. Ñu ngi tuub nag doon ñaan, te xam naa it liñ koy def bariwul, waaye dafa fekk ni waa kër suñu jàmbaar ji Sëriñ Muntaxa dafay teew, waaye mu bëggoon ñu dawal suñu xel lu tuuti, jéem a fàttaliku daaw ci waxtu yi bi ñu fi tollee. Mu nekkoon diggante boo xamante ni làmmiñ mënu koo misaal, ci ak tiit, ci ay xel yu dem, ci njàqare, ci jaaxle, ñu dëgmal bis bu tedd bii di suñu bis ñun murit ñi. Waaye Sëñ Tuubaa di wax ni lépp lu ko suñu borom may mi ngi ko maye si bis bi, sauver umma islam ci ab doxalinam, ci xam-xamam, ci fitam. Kon loolee nañ ko fàttaliku tuuti, dañ jéem ko indiwaatal suñu xel. Bu taxawul woon ana luy xew? Kon booba lislaam dina am leneen lu ko gën a kawe ci fii ñu nekk. Kon sëñ bi dañoo fekk ak lab mu génn nañu ci géej gi, teg ñu fële ni leen dox leen ngeen dem. Waa këram dañ fee teew, kon ku mu yar teew na ci barab bi. Kon may ñaan sëñ Saam, foo manti nekk, bala ñu jox kàddu gi sëñ bi, toogal fa nga toog, mbokk taalib yëpp nañ ko àndandoo, ñu barkeeloo xam di wa shukri yi nga xamante ni magu taalibe doon nañ ko def, doon ko siyaaree sëñ bi, da ko fekk sa gànnaar, daaj ko ñëpp àndandoo ko, ñu am pas-pasu sëñ bi fekk si ngir kat tawféex googu mën a wéy.
Aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi seen mbokkum taalibe, seen mbokkum taalibe
Seen mbokkum taalibe
Maam Mor Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa, maa leen di siyaare,
Sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir, ñu ngi leen di nuyu.
di nuyoo bi jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa,
Di nuyoo bu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Sëriñ Touba ci kaw suuf,
jaar ci suñu jëwriñ Sëriñ Moussa,
jaar ci sunu jëwriñ Sëriñ Moussa mu Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdoul Bachir,
ngir ñu ñëw teewe si jëf ji.
ngir ñu ñëw teewe si jëf ji.
Waaye nag ay cant ci jóge ci sëriñ bi
Waaye nag ay cant yu bawoo ci sëriñ bi ak ay ñaanam
ak ay ñaan ak jëwriñam Cheikh Moussa,
ak jëwriñam Cheikh Moussa,
ñu jottali ko soxna si,
ngir ñu jottali ko soxna si,
seereel ko it mbooloo mi.
seereel ko mbooloo mi.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax,
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax,
di leen jaajëfal,
di leen jaajëfal,
santaat Sëriñ Tuubaa
di santaat Sëriñ Touba
ci
ci jëwriñ ji nga xam ne
baaxee na leen ko,
suñu boroom baaxe na leen ko,
muy soxna Maam Fati.
muy soxna Maam Faati.
Moom de
Moom day
néewutoon mu doon góora,
néewul
Soxna Jaara.
Maamam Soxna Jaara.
Teel na ko gindi.
Teel na koo gindi. Waaye moom am na tawfeex. Bëtam.
Jëru
Céeru ko fenn.
Loolu sëriñ bi.
Lu sëriñ te jaare ko ci nag ci liggéeyu maam. Waaye ndok bu nu ñëwee war na noo jottali sunu kemtalay kattan.
Suñu kemt lay Leen nu jot li lool.
Li ñu jottali loo nag cant ak ngërëm rekk la, ak i ñaan ak soññee.
Soññee bi nag.
Soññee bi nag.
Liñ leen waroon a soññee.
Li ñu war na soññ. Yéen a nga ca. Kon daanaka jërëtu ko woon. Waaye sëriñ bi sant, xolam sedd na, xelam dal na. Waaye danoo xam.
Nan ko xamee yëgi ko.
Te nan ko xamee yëga ko ni.
Suñuy kilifa raw.
Sunuy kilifa moo raw.
Kon am ngeen jaajëf.
Kon am ngeen jaajëf. Amati ngeen jaajëf.
Amati ngeen jaajëf.
Amati ngeen jaajëf.
Ci loo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko.
Ci loo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko. Sunu cant nag. Soxna si.
Loolu mënuñu ko tudd.
Loolu mënuñu koo tudd.
Sunu làmmiñ lottu na ci wax ko.
Sunu làmmiñ lott na ci tudd ko. Waaye rek.
Ñu junj.
Ñu junj.
Ñëpp xam ne.
Ñépp xam ni.
Sant nañu Sëriñ Tuubaa.
Sant nañ Sëriñ Tubaa ci soxna si.
Sant ndax daf noo dimbali.
Ndax daf noo dimbali.
Gàttandoo.
Gàttandunu.
Ndax li tax mu dimbali nu gàttandoo.
Ndax li tax mu dimbali nu gàttandu. Xam dëgg sëñ bi bu demee ba wax ba àgg fenn fi, li muy wax ñor na ko, sori na ci moom.
Lu nu man.
Lu nu man.
Ku nu doon.
Ku nu doon.
Sëriñ bi rek la.
Sëriñ bi rekk la.
Sëriñ bi rek la nu wan.
Sëriñ bi rekk la nu am.
Moom la nu wan.
Moom la nu wan.
Wanunu leneen.
Wanu nu leneen.
Moo tax nu sant ko.
Moo tax ñu war koo sant.
Te ñaanal ko mu yàgg te wér.
Te ñaanal ko soxna si mu yàgg fi lool ci wér.
Ci barke maamam.
Ci barkeb maamam.
Nu ànd ko ak moom.
Nu ànd ko ak moom.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Amiin. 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 Amiin.